18 safar nekk weer bu am solo ci diggante Touba ak Mbacké, ba tax na ndaw yi dañuy def li nga xam ne nii moo di social, jëmale ko ci defaraat lii di tali yi, waaye tamit di togg ay berne di joxe. Fii ci Mbacké Mouride, ñi nga xam ne nii moo di association bi Modou Diba jiite ànd kook Mbacké Mañor bu Moustapha Kama, ñoom doon nañ amal lu ni mel di defaraat tali yi. Ñu déglu Modou Diba ci micro Sen Z.
Amady Diba, président APJM, association pour la promotion des jeunes de Mbacké. En fait, tey, dans le cadre aussi de la préparation du Grand Magal de Touba, comme ni ñu koy defee chaque année rek, association bi dafa ñëwoon lëkkaloog yeneen association yu ci mel ni Mbacké Mañor pour def benn safar. Safar bi nag, bon, ni ñu koy defee mooy dañuy defar tali bi comme ni ñu ko gisee nii, parce que tali bi dafa bëri woon ay kërë-kërë. Dañ koy jënd ciment ak suuf ak béton, jéem ko sëkkaat, defaraat ko. En plus aussi ñu defar ay bernde lu ci mel ni ay café, ay meew ak beñe, jox ko pèlerins yi. Loolu lépp nag dañ koy def ci cadre ci ñu activité wu association bi nga xam ni déjà depuis très longtemps mi ngi mën ay activité de sensibilisation aussi. Tey comme ñu ngi woon ci mois de safar bi, ñu ne aussi dañ ci boole safar bi, ndax aussi comme ci koñ bi lañ dëkk, ñu defaraat tali bi, en même temps aussi bernde pèlerins yi nga xam ne dañuy nekk si koñ bi ak ñiy jàll. Loolu daal moo nekkoon tey ji jotaayu tey bi. Di remercier aussi jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci association bi, en même temps l' association aussi Mbacké Mañor bi nga xam ne Moustapha Kama moo ko jiite, ñëw nañ ak seen i bernde ñoom it ak seen participation. Vraiment daal mu nekk acte boo xam ne aussi dañ koy pérenniser, comme chaque année dañuy am di ko def. Tey aussi dañ ko moo nekkoon tàmbali bi, dañuy ñaan aussi di ko gën a def chaque année. Di ñaan aussi Serigne Touba lépp luñ ci gars yi def aussi mu nekk ay xéewal. Association bi daal APGM mi ngi sant ñëpp ba pare aussi di wax ne yemul ci lii rek, parce que ñu ngi ci benn programme bu ñuy wax Power to Youth, si laa bokk. Ñuy def ay sensibilisation, ay plaidoyer ak ay renforcement de capacité sur la participation significative des jeunes ak aussi l'élimination des pratiques néfastes. Donc programme bi AMREF moo ko piloté en partenariat avec ANJ. C'est un programme de 5 ans. Bii mooy deuxième année bi. Tey ñu ngi déroulé activité yi, di ñaan aussi d'ici 5 ans yi aussi ñu am une présence significative des jeunes dans les instances de prise de décision.
Mu nekk ay jëf yu taaru lool, jëf yu baax. Ki ñu ko xamal moo di Moustapha Kama, nekk président mouvement Mbacké Mañor.
Moustapha Kama, président mouvement Mbacké moo ñu ñor. Ah, tey nag dañu ñëwoon fii nii bokk koot suñu rakk yii nii liggéey lii nii. Liggéey bi nag du dara lu dañ ko def ngir Serigne Touba. Sa nag suñu ko mënoon danañ def sax lu raw lii, parce que sëñ bi jaral nañu ko. Mënaguñu nag, yaraguñu, li ñuy tollool nag la ñuy def, mais nag li ñuy ñaan si Yàlla rek mooy Yàlla ñu Yàlla kattanal ba at yii di ñëw lépp lu ñu bëgg lu nekk mu yomb ñu. Di leen ñaanal nag yéen seen bii nii, Yàlla defal leen tawféex, parce que lii dafa sedd xol, lii dafa baax, parce que suñu neexoon ñu nit dajale suñu xaalis daana dañ koy dugal feneen, mais bi ñu dajalee suñuy koppar li ñu jot a dajale ñëpp dañuy waxtaan ak suñu rakk ji di Modou Diba ak ñi ma àndal, ñu ne kat nañu def ba fi ñu suñu doole yem. Moo waral lii nii ñoo ngi defar nag. Lii nag dañuy tàmbali fu ñu suñu doole nag fu mu yem rek ñun ñu yem fa. Di profité tam di santaat nag waa mouvement Mbacké moo ñu ñor gépp, parce que ñoom it kenn du ñoom vraiment. Waa tey dañu def lu am solo ci mouvement Mbacké moo ñu ñor, muy bi ne dañuy safar tombet wàccaayu màggal gi, muy bale armeelu Daaru Salaam gi. Waa mouvement bi yëpp dañu takku tey ànd ak man ñu nekk sa liggéey ba. Kon loolu moom dama leen ciy santaat bu baax, parce que si suba ba léegi ñoo ngi nii di fa soog a jóge. Lépp luñ fa mën lu nekk def nañ ko fa, séddale tam ay xewal yi ñu yoroon. Kon tam damay profité tam di santaat nag waa mouvement bi nag bu baax a baax. Loolu nag laa ne woon nag naa ko jottali waale. Jërëjëf.
Mu mel ni liggéeyal sëriñ bi tamit dafa bokk ci seen activité mouvement yi nga xam ne dañ koy amal. Ki ñu xamale loolu moo di ki yor kàddu mouvement Mbacké Mañor fii ci diwaanu Mbacké.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Daouda Dieye, nekk membre ci association wala mouvement Mbacké moo ñu ñor, Moustapha Kama jiite ko ak Soxna Jaara Ndiaye. Bon, liggéey bi nag li ko waral ku ne xam na ko, préparation Màggal Touba la ñu nekk.
Màggal Touba, yaakaar naa événement la boo xam ni àdduna sépp koy bàyyi xel. Donc kon ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Mbàkke am nañ ci cër boo xamante ni kenn umpalewu ko. Loolu moo waral nag bi màggal gi jubsee, association bi jug muy Mbàkke moo ñu ñor, ànd ko ak ñi nga xam ne ay doomi Mbàkke lañ, bëgg Mbàkke, di nemmeeku yoon yi nga xamante ni nii jàpp nañu ni ngir oto yi jaar fi mën naa jur ay jafe-jafe, ngir tali bi gis ngeen ni mu tojee. Ñu boole suñuy man-man ak suñuy kattan ak suñu doole pour jéem koo defar ngir waajale ko màggal gi. Jubluwaay bi nag du leen lu dul ay citoyen lañ d'abord, ay taalibe Seexul Xadim lañu, te ku ne xam na ni Serigne Touba bis bi moo ci joxe woon ndigal mu ñor ko. Moo tax nag kon waajtaay bi ku nekk fa nga mën ngay jàppee. Lii la tàmbali la rek, waaye fas nañ ko yéene yaatal ci biir Mbàkke yëpp. Lépp loo xam ne daal dina tax dem beeg dikk bi ñoŋ, ndax dem beeg dikk bi moo ëpp solo ci màggal gi. Su buñ fexee ba tali yi ñu war a jaar ñoŋ, su boobaa accident yi doon am ak embouteillage yi doon am ak yu bëri mën naa wàññeeku. Loolu la moo tax mouvement bi tey ci njiitul Moustapha ak ñu ko àndal ñëpp ñu génn fas yéene defar tali bi, waajale ko màggal gi, incha Allah rabbi.
Dañuy des biir Mbàkke Murit. Ginnaaw bi ñu jógee tali forage bi, dañuy doxantu ba tali Iba Gueye, fekk fa ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox boobu. Ñoom it ñi ngi doon amal lu ni mel, di safar, di def seeni berne, lu ci mel ne ay meew ki beñe ki ndox, di ko séddalee ñi nga xam ne nii ñoo dëkk ci gox boobu. Yoroon seen kàddu nekk Serigne Mbacke Gueye, ñu déglu ko ci micro Sen.
Salaamaaleykum mbokki Mbacke Bawol, mbokki Touba Mbacke, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu. Waaw, lii nag c'est la première fois, ren mooy première édition bi ñu amoon initiative ne dañuy def benn safar boo xam ne ni ñun doomi Mbacke Murit, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ginnaaw raay, am initiative yu dajale suñuy dërëm ak ñaar dërëm, pare ngir terale ko ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk Touba Mbacke yi nga xam ne mooy dëkk Serigne Touba bi. Ndax gis nañ ne màggalu Touba moo jub si, te ku ne màggalu Touba ne teranga, te sëñ Bamba moom dafa bëgg ñu teral ay ganam ak ñi nga xam ne ñi nekk ci dëkk bi, ngir ñu mën a sentir que ne màggal gi jub si na. Loolu moo taxoon nag bi ñu dajalee suñuy dërëm ak ñaar dërëm, ñu ne dañuy def suñu journée safar, journée boo xam ne ci suñuy propre moyen, ci suñuy dërëm ak ñaar dërëm yi nga xam ne ñun ñoo ko dajale suñu biir, xaaruñu ci kenn, ñu jël ko defar ci suñuy beñe, defar ñu suñuy meew ak genre yi nga xam ne nii war na mën a nekk njariñ ci askan wi. Tey ji nag moom lañ defoon genre pare pour jagleel ko ñi nga xam ne ñooy doomi Mbàkke, doomi Touba Mbàkke yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi.
Muy woo ndawi dëkk bi ñu bañ a toog di xaar, waaye ku nekk war ngaa mën a nekk acteur de développement sa gox ba nga nekk.
Di lancer appel doomi Sénégal, doomi Touba Mbacké, que ñu xam ne kenn ku ne ci ñun acteur de développement nga war a doon ci gox bi nga xam ne nekk nga ci. Ndaxte tey lii nii ñu def nii mu nekk première édition, ñi ngi ñaan déwén ak li nga xam ne nii moo nekk ci kanamam mu gën a nekk ay mbir yu gën a yaatu, ñu dem bay rey ay gàtt, dem bay rey ay nag ak leneen ak leneen loo xam ne ni lépp ci teral taalibe Sëñ Bamba yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga xam ne ci la ñuy xaar gan yi nga xam ne ñoo war a màggal si. Waaw, loolu daal lañ amoon ne dinañ ko ci sànni ba pare, genre di gën a lancer waat appel doomi Touba Mbacké yi, rawatina Mbacké gi nga xam ne ni foofu la ñu nekk. Ndaxte gis nañ activité politique yi ni ci nit ñi di sooboo. Jàpp naa ne mbir yi nga xam ne nii développement suñu dëkk, suñu gox la laaj, ñu gën cee mën a jàpp, ñu bañ a xaar benn autorité, benn acteur de politique ngir mu ñuy defal dara. Ñun ñoo war a jiitu, ndaxte li ñuy def suñu njariñ la. Waaw, amaana séntu Yàlla, séntu fayu Yàlla gi nga xam ne moom lañ ci xaar moo ñu ëppal lépp. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf.